Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun di baaxoo di suivre seen Pro TV, ñu dikkaat ak yéen suñu nouvelle vidéo muy comment télécharger GTA. Waaw, question boobu nag ñu bari ñoom ma ko woon laaj ci suuf di wax pour ma defal leen ci vidéo naka la ñuy télécharger GTA sa téléphone. Waaw, GTA yomb naa télécharger, da nga dem Play Store. Boo demee Play Store nga bind PSP, PSP nga bind, nga recherché ko, moo nekk ni ci kaw, ñu télécharger ko. Waaw, ñu télécharger PSP bi. Buñ ko télécharger ba mu ñëw, dañuy nga PSP moo nekk nii boo xoolee. Waaw, dañuy dem ci kii bi, ci Google, dañuy dugg Google, voilà, Google Chrome. Voilà, ñëw ci barre de recherche bi, ñu bind fii ROM PSP. ROM PSP la ñuy bind. Voilà, lii la ñuy recherche. Voilà, lii bu ñëwee première kii, première ligne bi ci kaw moom la ñuy cliquer. Première ligne bi ci kaw la ñuy cliquer. Nga boo ko cliquer mu indi la jeu yi, continuer. Voilà, ñu wàcc. Boo xoolee lii lépp ay jeu la, lii lépp ay xeeti jeu la. Boo ñëwee ba fii dalay ubbi yeneen xeeti page, première page, deuxième, troisième ba quatrième ba 192. Boo xoolee loolu lépp ay jeu la, li fi nekk mën na 1000 jeu boo xoolee. Mais comme GTA bi la ñuy jël, GTA bi moo nekk nii. Voilà, Grand Theft bi, voilà, Vice City moo nekk nii boo xoolee. Ñu koy cliquer. Voilà, léegi bu ñu ko cliquer, waaw, fii lay ñëw, téléchargement bi lay ñëw. Bu ñu ko téléchargé bu accès, su ko defee dañuy dugg ci kii bi, maanaam day dugg ci mémoire bi. Bu ñu duggee ci mémoire bi téléphone bi, ñuy recherche fii, ndax bu ñëwee moom fii lay nekk, ci download bii nii foofu lay nekk. Léegi bu fekkee ñëw ne fii lay nekk, comme boo xoolee moo nekk nii dossier bi, mais dossier bi dañ koy déplacer, day déplacer dossier bi, ñu génn, ñu ñëw fii ci barre de recherche bi, ñu recherché gamme. Voilà, gamme moo nekk nii. Fii la ñuy dugg, ñu wàcc fii dossier bi. Bu ñu wàccee dossier ba noppi, ñu lay dem dugg ci application PSP bi. Application PSP moo nekk nii, dañuy dugg ci biir. Voilà, su ko defee ñëw fii nii, fii lay ñëw. Yii dama ko wàccoon ba noppi moo tax mu indi nii. Yii man maa ko téléchargé woon doon ci jouer. Voilà, dañuy ñëw fii, ñu xool mémoire bi. Voilà, fii la ñuy ñëw ci mémoire bi. Bu ñu duggee mu duggoon ci mémoire bi directement. Bu ñëwee automatiquement la ñuy indil. Voilà, gamme bi boo xoolee dossier fi nga xamante ne foofu laay transféré woon fichier yi moo nekk ni gamme. Boo duggee automatiquement ci dossier gamme la lay yóbbu. Waaw, léegi nag boo ko téléchargé bu ñëw ci gamme directement, mais am na ci dossier download bi fa lay yóbbu, nga déplacé ko indi ko ci dossier gamme. Nga xam ne boo duggee automatiquement da lay indi dossier bi. Nga dossier yi moo nekk nii, nga cliquer dossier bi, ñëw fii ci utilisation des dossiers. Boo bësee utilisation des dossiers nga génn. Boo génnee dana la indi la fu ñu bind installation. Boo bësee installation ba noppi, dana la indil retour. Boo bësee retour bi mu indi fii automatiquement jeu bi. Waaw, su ko defee ñu dugg jeu bi ñu xool. Boo duggee jeu bi lay indi. Waaw, voilà, bu fekkente ne vidéo bi dafa desee leer bu baax, mën ngaa jël suñu numéro WhatsApp mu nekk suuf bi. Su ko defee ñu voilà, defe naa kon vidéo bi leer na. Su ko defee képp koo xam ne rek vidéo bi des naa leer, ba ma jëlee suuf ci WhatsApp bi dañ la gën a expliquer. Ñoo leen nuyu, leen jaajëfal, di leen di jox di dégg beneen yoon ci yeneen vidéo. Jaa ngeen jëf.